Yéex na de.
Fay ko, doo fay connexion bi ba kii maar bu dee day tàkk.
Salaamaaleykum mbokki internet yi, salaamaaleykum mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay rek, di leen ko defalee comme ni ñu ko doon defee semaine bu jot. Dañ doon toog ak ki nga xam ne mooy coach 4-4, ñu def analyse yu doy waar. Ba fi mu toll nii, amateurs yi chaque jour ñu laaj ñu ko, laaj coach fu mu toll, coach fu mu toll. Mais ñu ñëw ci journée bu mag diggante Franc ak ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène. Ah, surtout Samba Xoyaan bi day ñëw ak njaago bëlëkis bi, ah, njaago or bi dañuy ñëw dimanche incha Allah. Waaye nag balaa boobu dañoo jóge ci ay événement, Gaston Production jaar na fi, ah, ñeneen ak ñeneen jaar na, gisoon nañ analyse yi ñu fi def. Tey dama jàkkaarloog sama beneen naataango, tey ñu fas yéene décortiquer lamb yi fi am yëpp. Coach, nuyu naa la, soo paree nga joxal ko sama naataango boobu.
Acca, maa ngi lay ziar, di la bégee comme niñ koy defee saa su nekk. Ami koy di naan lépp luñ fi wax yàlla na doon njariñ, mais tamit lépp luñ fi wax loo xamante ne dina choqué nit rek, ñu ngi koy jégalu te xam ne dañoo bëgg mu baax rek. Di ziar ñëpp à travers site yi nga xamante ne moom laa jàkkaarloo, di leen bëggee.
Waaw, Ami Collé, maa ngi lay nuyu, di nuyu coach, di nuyu ñi ñuy seetaan yëpp ak travers site yi fi nekk yëpp, di nuyu suñu cameraman yi Mar Babacar, ñu leen di nuyu bu baax, di leen ziar, waaw, di kontaan ci yéen.
Tey ñu fas yéene waxtaanee li nga xam ne mooy làmb, ah, ñu fas yéene décortiquer li nga xam ne Eumeu Sène Sa Thiès. Waaye balaa ñoo ñëw ci Eumeu Sène Sa Thiès, dañoo am benn combat bu ñëpp di xaar, combat dër ci diggante Bulldozer ak ki nga xam ne moom mooy Dame Sène. Nee naa leen combat boobu mooy nekk sama combat ci combat yi, ndax ñaari ndaanaanu bërekat ñoo koy bëri. Damay chaque jour damay wax ne Dame Sène dafa mën a bëri ba yëg ne boppam ne dafa mën a bëri. Heure bu ñëwee am kii rek ci mën a bëri lañ koy coach combat boobu.
Waaw, combat boobu, combat ki nga xamante ne mooy Dame Sène ak Bulldozer, combat bu neex la. Combat boobu nag su ma sañoon dinaa ci yëy yàb yi bu baax a baax, mais Dame Sène daf maa fekk école ba démb rek moo ci mujj ne ma bul ci chronique yow ak Ousa 2. Teewul nag daa ci am ñu ma ca wax, mais du ma ca sori.
Mu ne bu ci chronique.
Wallahi loolu la ma wax, yàlla rek moo ma tiim. Mu ne bu mu ci chronique. Lu ma ko mën a xamal daal mooy am na combat buñ ko waxee ak buñ ko waxul. Nee na ma boo demee ba di ci chronique sax, waxal ne saa waay moo mën à 70%.
Day bañ nga génne ay feer.
Waaw, mais loolu la rek, mais nag amul problème, loolu dama ko koy may. Mais lu ma la mën a xamal mooy ki nga xam mooy Dame Sène ak Bulldozer, ñoom ñaar dañ doon koo xam dañoo toj arène ba pare wëlbatikuwaat di dem si lutte simple yi, Adrien Senghor ak fépp. Kon tey jii ñoom ñaar dañoo bokk loo xamante ne muy bëre bi ñoom ñoo ko bokk. Xeex bi nag Bulldozer moo ci gën a am atu, parce que moom mooy gën a xeex boo xoolee, mais moom xeexam tax ko demee noonu sax Bulldozer. Mais ki nga xam mooy Dame Sène moom xeexam gis nañ ni bariwut noonu noonu. Léegi Bulldozer dafa doon mbër boo xamante ne day yéex a dugg si biir làmb. Waxoon naa la ko si combat bee passé, day yéex a dugg si biir làmb. Su ma ko waxee mooy nekk dugg si biir arène bi de, mais si biir làmb bu commencé bëre, boo xoolee la plupart combat yi muy daan, combat bi dina sori à 6 7 minutes wala 4 minutes muy soog a bokk si biir làmb ji. Kon tey jii Dame Sène su ma ko amoon dama koy naan, su ma ko andi woon dama koy naan si première minute yi na ko fexee daan, ndax bu ko mënul daan si première minute yi, pour mu daan ko à l'usure day jafe. Waaw, bëre bee dër, mais Dame Sène mën na bëre bu baax a baax a baax. Combat boobu nag combat bu neex la, du ma ci mën a sori, lii daal dinaa ko ca wax.
Combat Bulldozer ak Dame Sène.
Waaw, combat boobu combat bu neex la diggante Bulldozer ak Dame Sène. Ñoom ñaar ñëpp ay bërekat lañ, wane nañ seen bopp ci bëre ba ñëpp xam ne ay bërekat lañ, ay ndaanaan kullu fadilin lañ. Loolu rek doyoon na grand combat diggante Bulldozer ak Dame Sène. Mu nekk ñaari mbër yoo xam ne nag seen ay bëre am na différence. Ñaari mbër yëpp ay bërekat lañ, mais taxul bëre yi bokk, bëre yi am na différence. Daanaka
Kan la bëre bi gën a dër ci ñoom?
Bulldozer moo gën a wow, moo gën a dër. Man ci sama gis-gis.
Lan ngay wax?
Ci sama gis-gis, Bulldozer moo gën a dër, moo gën a dëgër. Ah, coach wax na wax ji léegi, mooy Bulldozer day yéex a dugg si ci combat am. Ay combat am première minute yi day nelaw.
Même lutte simple sax bu ci demee balaa moo sax il faut mu diir.
Ay combat am première minute yi day nelaw, mais bu yeewoo rek day jeexal làmb. Bëre bu salte la yor nag, bëre bu salte, bëre bu xajam, te bu commencé action du taxaw. Bulldozer bu commencé, bu déclenché, bu commencé action du taxaw fii ak jël amul du wala ngeen ànd génn saako yi du taxaw. Bu xasee ba jàpp bay liggéey, day continuer di liggéey rek. Dame Sène tamit nekk ndaanaan, nekk bërekat. Bërekat la, dafa mën a bëre, dafa mën a bëre trop trop.
Mais nag ki muy bëreel ndaanaan la, Dame Sène tamit ndaanaan la. Dame Sène, li coach wax rek, coach day ne du ma wax ci combat bi, waaye wax na combat bi. Dame Sène boo doon moom, bu arbitre sifflé, balaa Bulldozer xalaat round d'observation, du ma romb ak moom une minute, dox ci kawam, dem jàpp ko, bëreek moom. Bu mu xeex ak Bulldozer. Dame Sène warul xeex ak Bulldozer. Déggalu ma ko loolu.
Moo ko gën a mën a moo ko dàq.
Non, mën na koo bañ a dàq xeex sax, mais bu mu xeex ak moom, na dem bëre ji ak ki nga xam te ne moom mooy Bulldozer ci ay première minute am, balaa gën a nekk ci combat bi, balaa Bulldozer a yeewu. Dame Sène daanaan la. Dame Sène bu jàppee moom tamit day bëre, mais moo kële tamit seen bëre yi am na différence.
Dame Sène gis naa ko muy entraîné jamono bi rapidité. Bulldozer yokku poids, Bulldozer yokku poids, moom mu wàññi poids. Dame Sène rapidité bi muy liggéey jamono bi, coach.
Waaw, est-ce que du ma jox kii? Parce que man dama ko xës a jox sama kàddu, te man Baye Fall laa, lu ma joxee lu nekk rek dama cay wëy.
Coach, tey da ngay
Mais lu ma la mën a xamal lenn la, non, dawuma dës, mais ki nga xamante da laa fekk ba fi nga nekk ne la bul chroniquer si làmb ji ngir Yàlla, yow ak Ousa 2. Kon te Ousa 2 boo ko limee rek mooy champion la. Kon nag dama naan alhamdulilah bu ma demee ba nga xam dañ ma ne yow ak Ousa 2 rek, alhamdulilah. Mais lu ma la mën a xamal mooy Dame Sène si première minute yi na fexe liquider combat bi, ndax Bulldozer day yéex a dugg si biir làmb. Léegi nag dara boo ko amee da nga koy exploité. Nit chaque jour liy faiblesse am si ngay jaar.
Dafa mel ni ñoom ñaar ñëpp duñu ay xeex.
Jarul muy samp jaaga moom Dame Sène, même bu dee day xeex sax, xeex bi bu mu ko saxal, bu ko saxalee rek après mun naa jël coup bu ko yàqal combat am. Te instant yi fi mu toll yaa ngi may bëgg a wax loo, maa ngi dugg si combat bi, waaw.
Kon naa bàyyi foofu. Acca mbokk yi, mu ngi noonu, ñu jëm ci li nga xam ne mooy grand combat, le combat boo xam ne nag ñëpp dañ koy xaar. Ñi nga xam ne mooy amateur yi ñu ngi xaar analyse tey yi nga xam ne coach 4-4 ba nga koy def tey rek. Am na keneen ku doolee ko suñu biir di wax làmb moom tamit, mais Franc Ndiago mu gis ko keroog bi mu ñëwee, poids bi bari, mais Franc bu la rombee sax doole la, ferasu Franc sax doole la, mais poids bi mu jël ci làmb, ma gis Eumeu Sène wàññi poids, coach.
Waaw, Eumeu Sène moom wàññi na poids am, parce que Eumeu Sène boo ko gisee jour nga koy gën a foog. Mais man dama xaw a ragal Eumeu Sène bu wàññi poids am, parce que saa su ko defee rek day bëre, dafa ñëw pour bëre si. Boo ko xoolee tey jii, bañ ko laajee ban forme moo gën a naqari ci combat am, dafa ne moog Lac de Guiers ba deuxième combat bi mooy bu muy xaw ni bi Eumeu Sène di xaw a niru Yékini. Ñii seetaan nag nañ ci bàyyi xel bu baax. Boobu la Eumeu Sène foog naa daa bàyyi karo gi mu xaw a sëq, mu am yaram. Nee na forme boobu moo gën a bon. Waaw, forme boobu moo gën a bon si moom. Kon tey jii moom xam na ne bu jëlee poids du bëre. Léegi nag day daje koo xamante ne dama naan chaque jour ndaw mooy doole. Eumeu Sène bu taxawee fii ne moo ëpp doole Franc, peut-être bataille psychologique la wala moom li mu gëmal boppam, parce que bu la neexee yow nga ne yaa dàq poser question Sénégal, kenn dañ la koy nangul parce que kii nga.
Coach, moom Eumeu Sène, Franc moo ëpp doole moom.
Franc moo Non, Franc moo ëpp doole, dafa neexut a wax.
ëpp doole.
Doole xale ak doole mag duñ benn. Wallahi, doole xale ak doole mag duñ benn. Te action réaction si xale la nekk, si kii xale la nekk. Eumeu Sène nag certes man mooy sama favori si combat bi. Lu tax mu doon favori nag, man ni may waxee favori bokkut ak ni ñin ñi di waxee favori. Man favori chaque jour damay naan ñi nga xamante ne dañoo bëre ak ñeneen. Xam nga Eumeu Sène bëre na ak ñu Franc bëreewul, loolu moo tax ma jox ko favori. Mais favori nag nekkul yow yaay daan.
Continuer, soo continuer bu baax, bàyyil foofu. Am Eumeu Sène daa wàññi poids, Franc gën a ñëw, gën a punkal, gën a taxaw.
Waaw, Eumeu Sène gis nañ mu wàññi poids bi, Franc ñëw gën a volume. Dégg naa nag ñu naan Franc dafa diis ak poids bi mu yor moo ko moomu ko. Man loolu d'accord ma ci.
Moo ko moom.
Man loolu d'accord ma ci. Waaw, loolu laa wax, dama ne dégg naa ñu naan Franc dafa diis ak li mu yor moomu ko. Dama ne loolu d'accord ma ci. Franc li mu yor moo ko moom. Franc vitesse bi mu daw keroog open press am ak tëbam boobu mu tëb, loolu ku moomul boppam mënu ko. Mais mi ngi bëre ndaanaan, mi ngi bëre ku mën a bëre muy Eumeu Sène. Te Eumeu Sène forme bii mu yor, heure bu ko yoree am na lu mu nar. Te yaakaar naa li ko war ci combat bi xam na ko, te mi ngi ci, ndax li muy préparé nii nuru na ne li mu war a bëre moom lay andi. Ndax li ma gis mu koy préparé nii, gëm naa ne li ne sama xel ne Eumeu Sène lii la war a bëre, gëm naa ne Eumeu Sène loolu lay préparé pour bëre ji ko ak ki nga xam te ne mooy Franc.
Lan la loolu, lan la?
Franc gisaguñ ku ko sonal ci làmb. Franc gisaguñ mbër bu daw jëli Franc, mbër bu njëkk a songu Franc. Franc gisaguñ ku ko tuuse. Franc gisaguñ ku bëreeg moom ci curux curux. Franc ñi muy dajal ñëpp en général mbër yi luñ koy njëkk a def, dóor lañ koy njëkk a def. Te ku sa loxo njëkk a jóg jëm ci kaw Franc, bu la remisé nga pare ci combat bi, ndax bu lay remise di la jël si, te bu la jël see li mu bëgg da koy am. Eumeu Sène nag xeex ak Franc boobu noonu ñuy wax naan daay xeex, naan daa war a xeex ak Franc, naan ko sa kanam gi kanamuk jànk la, di nga ñam ay coup.
Digalu ma ko ko. Eumeu Sène na taxaw déglu Franc. Franc day déclenché. Eumeu Sène premièrement ci combat bi, li mu war a def mooy dafa war a xonetloo ci combat bi, dafa war a xonetloo Franc ci combat bi, soofantal combat bi ba Franc combat bi safatu ko dara, Eumeu Sène doog a ñëw bëreeg Franc.
Mais kiy dox di ñëw, di attaqué, kooku est-ce que mën nga soofantal combat ci kaw?
Mën na nekk.
Ci naka?
Da ngay déplacé wu di jëm ci làng gi, di bëreeg moom ci làng gi. Eumeu Sène bi ñuy bëreeg Lac de Guiers fii ci combat bu mujj, ci làng gi la ñëw ak Lac de Guiers. Bu ko Lac de Guiers songee, dañuy ànd génn saaku yi.
Mais bul fàtte ne Franc mbër la moo xam ne boo demee moom déplacement latéral, moom dalay cadré rek topp la sës la.
Franc da lay cadré, Franc da lay cadré topp la, Franc da lay cadré topp la. Eumeu Sène mën nay déplacé wu ci ay latéral, mën nay arrière ba combat bi soof Franc, muy doog a bëre ak moom. Ndax góor laawam yooyu muy laaw baax na, ndax ay laawam day ànd ak ay déplacement. Eumeu Sène bokkut ak mbër yi nga xam ne dañuy laaw seen loxo jàll, nga am ci ñoom accès mën leen a jàpp. Eumeu Sène laawam day ànd ak déplacement. Mais Eumeu Sène laawam yooyu bu jógee balaa muy accès ci Franc, gëm naa ne mën na faa jël deux wala trois coups Franc, ndax Franc buy dóor loxo yi day demandoo. Ñu teg foofu suñ loxo.
Baaraam foofu. Coach, dama dégg léegi nga ne yow favori, dégg nga li mu wax. Franc ak heure boo ko dóoree day ñëw ci sa kaw. Franc ab Doudou Sané la ci làmb, boo ko dóoree da lay ñëw fekk si, day remise, yow ngay laaw. Sànq dama dégg nga ne Eumeu Sène mooy favori bi ci làmb ji, foo ko teg?
Waaw, fi ma ko teg moom mooy Eumeu Sène dafa bëre ak ñi nga xamante ne Franc bëriwul ak ñoom, te Eumeu Sène mus naa doon roi des arènes. Kon moom mooy favori parce que mus naa doon roi des arènes. Côté googu moom moo fay favori. Mais favori nekkul ne yaa mën wala yaay daan. Dama koy wax encore une fois, yaa mën wala yaay daan, parce que Eumeu Sène tey jii pour man na bàyyi Franc bëre moom mu réactionné. Su ma sañoon du bëre.
Eumeu day bëre.
Ba ci Yékini tollee da doon bàyyi booy di ñëw. Nee naa la action réaction si xale la nekk. Chaque jour xale bi mooy ëpp doole, te lamb xale lay favoriser, rawatina sport de combat. Daa neexatoo wax. Te Franc dafa am doole, yéen a ngi ko wax, dafa yokk masse.
Dafa yokk maas.
Masse bi mu yokk nag, masse bu mu moom la, parce que du kii muscle, du masse moo xamante ne masse graisse la, muscle la, moom moo ko moom.
Muscle la, dëgër këcc.
Léegi nag dafa am loo xam dama ko cay ragal, mooy bëree raam, parce que saa yu ñu bëree raam, Eumeu Sène mooy gën a am atu pour jóg. Te Franc raam da koo yomb, te ba muy raam yorul poids bi mu yor nii. Ba muy raam si Sokh, ba muy raam si ki nga xamante ne mooy Forza ak yeneen combat, yorul woon poids bi.
Forza. Bébé Saloum.
Waaw, bii la gën a diis.
Tyson 2.
Te Eumeu Sène dafa doon mbër boo xamante ne nii saa yoo ko naaxee ci benn loxo bi, beneen loxo bi da la cay naax. Te combat bi dama bëgg ñu koy ñuy am lu ñuy bàyyi xel, deux pieds droite la.
Waaw, deux pieds droit.
Kuy utiliser sa main droite yaa gën a am atu pour dóor mu daanu wala nga dóor sa adversaire mu jël coup bu ko yàqal lambam. Te kii nga xam mooy Eumeu Sène, law droite am amul effet, gauche ba moo dangereux.
Te gauche bi bu ñëwee lu nekk mën na am ci suuf.
Gauche bi bu ñëwee lu ne mën na am. Franc lenn rek laa koy bañal ci combat bi, dafa war a raam daw jàpp ji, mais bu mu décollé, saa yu décollé day daje arrêt gauche bi, parce que xam nga lu tax saa yu décollé pied gauche am day xaw a jege si.
Mais coach, Franc ku muy bëreel ci àddina nga bëreeg moom kaw moo la mën.
Waaw, dama naan chaque jour Franc dafa am.
Kaw lay bëree.
Franc dafa Franc dafa am lu Eumeu Sène amul, Eumeu Sène am lu Franc amul.
ku muy bëreel kaw rek moo la mën. Waxoon nga ma ko ca Bombardier.
Waaw, du garaaw. Franc dafa am lu mu am, kee am lu mu amul. Ñoom ñaar ku ci nekk da nga am leen loo xamante ne nii am loo xam yéen a ko bokk, am loo xam ku ci nekk am na ko ta moroomam amu ko. Ñoom ñaar lu ñu bokk mooy dañuy bëri si ay loxo.
Waaw.
Li Eumeu Sène am te Franc amu ko, gisaguñ ko si kon bokk si Franc, mooy kii nga xamante ne nii mooy Franc day bëri ci ay loxo mais du bëri ci ay tànk, te Eumeu Sène day bëri ci loxo, day bëri ci tànk.
Franc kaw lay bëree.
Waxuma du bëri si tànk de, mais d'après luñ ñu woon laa wax, man luñ ñu wax laa Dama ne day bëri si kaw, te Eumeu Sène day bëri si ci tànk, di bëri si suuf.
Du bëri ci tànk, kaw lay bëree. day bëri ci kaw,
Li Franc am te Eumeu Sène amu ko mooy jeunesse.
Ndaw.
Te doole si ndaw la nekk, xale.
Làmb xale sax.
Sport de combat xale moo ko moom.
Ndax Franc war na mën a sàggan ba Eumeu Sène jàpp ñaari géñoom ci biir dugal bopp?
Eumeu Sène sax du ay gañoo yi mën na caa bañ a amate. Ay gañoo yi ngay wax dañuy bëri si ay loxo, dañuy naaxante. Eumeu Sène la plupart bu la balee lu muy def, xam na ne pied droite la Franc di teg chaque jour, day fël pied droite bi. Li ma la wax après nga seetaanaat ko, day fël pied droite bi pour mu arrière, bu arrière xam nga gauche bi day jege si, mu rof ko ca xabal yëpp.
Mais seen ñaari pieds yooyu ñuy teg noonu.
Dama ne pied droite Eumeu Sène boo ko tegee, seetaan ko si yeneen combat yi, saa yu la dëbbee sol ñaari loxo wala mu naax la, day daw dàq la. Maa sa côté gauche lay dem, sa côté gauche, maanaam moom côté gauche am lay dem, moom mu doon sa côté droite, dóor la fa tànk. Bu la dóoree tànk da ngay foog ne dóor tànk la pour weñ la, du la weñ de, da lay dóor tànk ba pare rof la ca xabal. Loolu la defoon Balla Gaye. Eumeu Sène dafa mën a bëri pire, moom da lay jatang si kaw ba pare rof la ca xabal si suuf. Te tey jii pour mu am ko si Franc dina yomb, parce que xam nga lu tax ñoom ak Franc dañuy naaxante. Franc nag mun na bett ñu bëri si combat bi, parce que ñëpp dañ ne benn kele la Franc am.
Léegi ki nga xam benn clé la am di ko def muy réussir chaque jour, bu dee kee ne am na beneen clé bu nëbbatu si yaramam, bu boobaa jour boobu mën na ko exploiter. Te jour boobu bu ko exploiter, ñëpp dinañ dar seen gémmiñ ñe ah kon kii mën na lii. Moytul ma mbër bu ñu ne benn mënin la am te am doole. Parce que chaque jour am na benn mënin boobu noonu mun nga ko calculer. Léegi nag Eumeu Sène, il est intelligent. Côté psychologique daf cee muus, maanaam côté tactique combat da cee muus. Eumeu Sène ñu ngi wax deux pieds droite, deux pieds droite, mais Eumeu Sène mën naa ñëw teg pied gauche.
Si ba naaru lay.
Bu boobaa day fausser calcul Franc, parce que Franc si pied droite bi la liggéey. Te Franc naaxu droite am moo gën a fort que naaxu gauche am. Naaxu droite am moo gën a fort, parce que xam nga lu tax naaxu droite am di fort?
Changement de pied boobu baax na ci Eumeu Sène, est-ce que?
Non, amul luy bon ci Eumeu Sène, day fausser calcul Franc. Eumeu Sène amul lu mënul la bëree. Dama ne ku jàpp téeméeri màgget jaay, boo gisee sa maam xam njëgam.
Bàyyi noonu seen booy digal Franc, loo koy digal mu bëre?
Lu ma koy digal mu bëree ko Franc? Franc bu arbitre sifflé dafa war a cadrer Eumeu Sène, dox ci kawam, yatt ba mu nooy, mu dem jàpp bëre.
Xeex.
Yatt ba mu nooy, gauche droite wala droite gauche.
Day ñëw de. Franc boo koy dóor muy ñëw sa kaw.
Waaw, Franc laa wax, loolu la war a dem bëre ji.
Mu dóor Eumeu Sène.
Daa war a cadrer Eumeu Sène.
Eumeu Sène mu naaj.
Daa war a cadrer Eumeu Sène. Bëgguma ci dem ardu ñëwaat ci pour Franc. Franc bu cadrer Eumeu Sène, bu dalee rek dafa war a jàpp. Eumeu Sène nag warul nangu Franc di ko jàpp fenn, dafa war a bañ lool. Est-ce que seetlu nga benn affaire ci Eumeu Sène? Eumeu Sène fu mu bëgg nga yem ko fa nga koy yem ci bëre.
Ba ci signature.
Eumeu Sène bu bëggul nga jàll ko doo ko jàll. Moo tax ma ne sànq mën naa soofantal combat ba Franc soof ba combat bi soof Franc, te loolu moo ko war ci combat bi. Ñoom ñaar seeni as bokkul. Eumeu Sène bi muy dugg ci làmb, Franc 4 at la am. Te Franc dafa war a bind histoire. Est-ce que xam nga ne bu daanee Eumeu Sène dimanche def lu mbër mosul def, muy 15 combats 15 victoire. Mbër mosu koo def ci làmb. Ñi fi jaar ñëpp seen 15 combats, bu ñu amul victoire, bu ñu ci amul défaite tamit, am nañ ci match nul la ñu am ci sans verdict. Franc xam nga ne mosul mi-temps.
Musta romb une minute.
Franc 15 14 combats yi mbër yëpp boo ko boole woon matul 10 minutes. Combat mag Ama Baldé moo ci gën a yàgg, ndax dem na 2 minutes wala mu jege ko ci lim bëri lépp.
Combat mag Bébé Saloum.
Waaw.
Bébé Saloum.
Kon Franc, man xam nga kosu def ne Eumeu Sène mooy favori am, waaye man Franc mooy sama favori. Mais nag combat bi bu yàggee, xaaruñ ko ci nag, bu yàggee man sama avantage bi foofu Eumeu Sène laa koy jox, donte Franc moo gën a féete xale.
Dama foog na ci Eumeu Sène la gën a
Da xam nga lan moo tax ma ne Eumeu Sène laa moo mooy avantage am? Ndax Eumeu Sène gis nañ ko fi mu bëre combat bu yàgg, lu métti métti du bàyyi, der la, day joxe bakkanam ci biir géew, du xaddi. Te Franc gisaguñ mu bëre combat bu yàgg ci arène bi fii. Combat yi mu bëre yëpp prix type lay doon.
Looy digal Eumeu Sène?
Eumeu Sène li ma koy digal mu bëree ko lenn rek la: déplacement te fexe aspirer Franc ci kawam, parce que Franc du naqari pour mu tey jii, Franc du naqari pour mu dugalaat. Xam nga Franc buy daggee jéng yi di dox di ñëw, am na loo xam ne seetlu woo leen ko si Franc de. Saa yu daggee jéng yi di ñëw, loos bi day avant, da koy génne, maa loosam day génn, te génn boobu bugguma ko ci sax. Saa yuñ ko dóoree laaw aller retour rek pour mu dal ko day yomb. Tey ji kon lu mu gën a recul bopp bi, aj loxoom ci kaw day baax, parce que saa yu daggee jéng yi day ñëw moom Franc. Te combat bi tey jii mën na ñëw, mais bugguma mu décrocher. Buy ñëw dafa war a raam, parce que dafa am doole te dafa yokk poids. Raam boobu muy raam mooy arrangement, parce que Eumeu Sène day dóor tànk, nee naa la day dóor tànk. Saa yoo dawee ne da ngay langaamu si ndigg bi, parce que Franc léeg-léeg day tàcc, day mel ni ku jëm si sa tànk yi, bàyyi tànk yi, da koy cof rek daw takk la. Bu la dawee takk la, loxoom chaque jour loxo droitam da koy wàccee si suuf pour boo koy mbot mu yokku la. Bërekat la, mais Eumeu Sène du ko gaaw a may loolu, parce que Eumeu Sène saa yoo ko naaxee côté droite mu naax la côté gauche. Bu ko defee balancement bi du mën a am. Te saa yu la maîtriser tey jii, Eumeu Sène leen la war a njëkk réussir, saa yu ko aspiré si kawam, bu Franc di dal si na ko maîtriser, parce que kii am na lu mu wax lu am solo loo xam ne si dafa nekk si Eumeu Sène: fu mu bëgg nga yem ko da nga ko fay yem, parce que bërekat la. Waaye day dajeeg adversaire boo xamante ne peut-être musul am adversaire bu mel ni Franc, parce que Franc jamono ji lu mën a lu waay mën a wax, mën na bëri, am na doole, mais tamit bu ko gars yi gëmloo ne moom mën Eumeu Sène. Tey jii Franc li mu def si signature bi yëpp, na gëm ne moom stratégie de combat la doon andi ak loo xamante ne nii pour jéem a dox si maayanu Eumeu Sène rek.
Am na un mois ci ginnaaw dama la laaj ne la Eumeu Sène, nga ne ma Eumeu Sène na ko Franc merloo.
Si wax naa la ko, kon yow yaa ngi bàyyi xel samay waxtaan.
Nga ne ma Franc na ko merloo, mais dama gis Franc teg na stratégie bu ne pour Eumeu Sène mer, mais Eumeu Sène daa indi.
Xaw na ko réussir dernière face to face bi, da ko xaw a réussir. Léegi li des biir combat bi la, biir géew bi, daggal daggal jéngi, Maanaam bu avant arbitre di siffler, dernière préparation yi, nga ñëw yor benn affaire nga këf ko wala nga merloo ko. Eumeu Sène boo ko merloo ci biir combat yaa ko mën. Combat yu mu perte yëpp presque dafa mer. Léegi déggoo lu ma la wax, ñun demuñu fenn waaye am na lu ñu fi fekk si.
Benn paa bi may dugg léegi wax na ma ko, nee na ma combat bi mu merul.
Waaw, médecin ku dem ba jël médecin côté psychologique pour ngay gaaw bañ a gaaw a mer, xamal ne kon combat bi am na lu mu la jaral. Parce que tey jii Franc dafa am lu mu am loo xam Modou Lo amu ko, te waa Parcelle loolu lañ soxla si mbër, mooy kuy xas-xas loo ku mën a wax. Xam nga dara dara dàqul nga ne Pikine góoroo góor buy takk ngemb maa mën. Loolu day doon loo xamante ne nii maanaam dafa métti parce que daan na daanaka daan na ñu fi mën ñëpp.
Metti na ma de. Metti na ma de.
Léegi ku des Eumeu Sène.
Waaw, looloo ko boole ci làmb.
Metti na ma de.
Franc kon si ko loolu la am, loolu la Modou Lo amul. Modou Lo duy xas-xas loo. Modou Lo dafa doon mbër boo xamante ne du xas-xas loo.
Boy Niang am na problème.
La mu war a def Modou Lo, la mu war a def rek lay def. Tey jii nag Eumeu kii Franc pour mu dugg si histoire foog mu daan kii Eumeu Sène avec la manière. Te wallaahi bu arbitre sifflé day dagg jéngi yi ñëw. Léegi nag buy dagg jéngi yi di ñëw, soxlawu ma ci mu tëb, soxlawu ma ci mu décalé ñaari diggante pied gauche ak pied droite bi na nay ram buy dem. Parce que comme ça bu raamee dem chaque jour bu ko Eumeu Sène forcé dóor laaw dina mën a jël remise Franc. Te nee naa la ku ëpp atu si biir xeex bi bu Eumeu Sène changement wul de pied kii la, bu changement de pied amul Franc la, parce que Franc main droite am dafa am kii, dafa am impact bu dóoree, main droite am dafa baax. Eumeu Sène nag main gauche bi mooy musiba bi. Chaque jour bu la dóoree laaw aller retour main gauche bi moo ci bon.
Ma confiance bi Franc di dégager, confiance bi muy dégager ba jàpp ne moo mën Eumeu Sène 100 000 yoon.
Looloo ko war ci combat bi. Te dafa war a jàpp ne moo mën Eumeu Sène, te bu arbitre sifflé gaa warul ëppal nag, mais dafa war a bëreek Eumeu Sène que maa la mën. Sa Thiès ñëpp dañ koo gis ak mëninam, bu arbitre sifflé day ñëw dox sa kaw, duma la daan la dem yoonam.
Heure boo heure boo ne ko taxawal xaar ma mu ñàkk combat.
Muy bëreek Eumeu Sène xool, muy bëreek Eumeu Sène, Eumeu Sène nax ko ci communication, xawma dañ koo tëyee ba mu ñëw bàyyi mëninam taxaw di lem lemal ak ay layaam layaamal ba combat bi yàgg, mu ne day déclenché ci kaw Eumeu Sène, ba mu demee daa am lu ko naqari. Franc loolu yëpp bu mu ko ci xaar, confiance am boobu mu yor na ko téye te mu doon dëggu ci moom.
Bu mu indaale ko ci biir lamb
Mu àndaale ko ci biir làmb ji ba arbitre ba ci biir géew bi lam daan def bu ci bàyyi dara.
ba ci biir géew bi.
Round d'observation boobu muy def 30 secondes yooyu bu jeexee na dem ci kaw Eumeu Sène, xeex ak moom dem jàpp ko bëre. Franc coach wax na ko moo avantage bi ci xeex bi. Eumeu Sène day laaw, laaw yi nag ay déplacement lay àndal. Franc ay direct lay dóor te direct yi dafa gaaw. Ñaari laaw Eumeu Sène yi balaa agsi Franc mën na faa dóor trois. Franc comme ak Ama Baldé fii gaawul, xeex bi yàggul de, mais dafa duma Ama ci ay coups yu gaaw la ko duma dem jàpp ko bëreek moom. Combat ak Tyson 2 fii gis ngeen lam xeexoon, njool mu toll ne Tyson 2 dara manqué wul ci moom, mën a xeex mën a bëre, Franc da koo duma. Keroog mook Forza fii ñëpp dañoo jàppoon ne bu xeexee ak Forza am problème, dafa xeex ak moom bëreek moom. Forza ba muy plaqué Franc di ko kott ci kaw ñëpp jàppoon na day daanu, da koo bal droite mu bàyyi, mu bal ko gauche wiccax ko wër ko ndomba. Franc ndaanaan la. Kos.
Ci yàlla ay combat bi.
Confiance bi Eumeu Sène di dégager ci signature bi passé, dama sentir beneen Eumeu Sène bu ñëwaat ci làmb. Dama dégg sax dafa jël combat bi yëpp yen ko ki nga xam ne mooy Franc, nee na ko na nga ñëw rek. Dafa mel ni Eumeu Sène daa jël stratégie pour taxaw xaar Franc mu ñëw ci kawam. Dafa am benn wax bu garaaw bu mu ko wax: soo ñëwee di nga mel ni lëg.
Franc ne ko lan?
Xanaa bu ma melee ni lëg, mais Franc boobu amul lu mu tontu.
Nga mel ne kaña.
Ma ne
Di nga mel ni kaña, mais boobu Franc amul lu mu tontu. Mais fi ko ton bi ko Eumeu Sène waxee moo garaaw. Du nee nga di nga ñëw, dinaa la xaar, yow na nga ñëw rek di nga mel ni lëg. Confiance bi.
Léegi Eumeu Sène côté psychologique dafa ci muus, côté bataille psychologique, parce que yaa ngi dégg bu muy naan Sa Thiès ku la taxawloo moo la yàqal sa combat na nga ñëw. Kon léegi Sa Thiès day nekk si doute ne damay dem wala du ma dem, ba naan ko grand bi day dox sama maayin wala dox sama maayin. Chaque jour Eumeu Sène dina lay gagné su amee esprit tranquille si biir signature, chaque jour dina la gagné si biir wax ji, parce que il est intelligent, dafa muus. Tey jii li mu wax Franc boobu ba léegi mu ngi appuyé naan ko fexeel ba 30 secondes yi nga wax na nga ci ñëw.
Waaw, da koy taxaw dëggal boppam.
Yow dëggalal loolu.
Ça veut dire que Eumeu dafa fas yéene taxaw xaar Franc.
Waaw, mais tey jii Eumeu Sène bu taxawee ne maa ëpp Franc fuuf doole, peut-être li mu gëm la. Waaye tey jii dama lay wax benn affaire, loo yaakaar ci biir ci làmb ba dugg si biir géew boo ko fa fekkul day wàññi sa doole. Bu yaakaaree moom moo ëpp doole kii nga xamante ne mooy Franc, moom mooy nax boppam, mënu ko ëpp doole.
Eumeu xool bi mu xool Franc ne ko maa la ëpp doole, maa la dàq bëri, maa la gën a pànk. Ñett la ko wax, maa la gën a pànk.
Léegi nag Franc mun nga koo dàq bëre mu dàq la daan.
Da leen a dàq daan.
Nee naa la tubaab buy jënd attaquant du xool, du gis ku mën a dugal di dem jënd ku mën a football. Franc dafa mën a jàpp daan, bu jàppee mu jeex. Te nee naa la moytul ma mbër boo xamante ne dafa am ay mënin yi bëri ba pare te benn kese lay daanee. Chaque jour mën na fëlaatee feneen foo ko yaakaarul. Tey jii nag Eumeu Sène bu tegee pied gauche bu mu bett kenn si biir làmb ji, wala bu tegee droite ba ci kanam andi gauche bu mu bett kenn si làmb ji, parce que côté tactique li la koy firnde, Eumeu Sène taxaw na ne préparé woon naa Franc, mooy seen combat ba muy njëkk a taxaw yàquwaat si ay wax yi ndaw, ba muy waaj a taxaw ba ñëpp di ko coow, Eumeu Sène taxaw ne commencé woon nañ liggéey ci combat bi, nan la ñuy mën a def ba terrasser ki nga xam mooy Franc, mais waxam ji mu wax mooy tax dootuñ ko jëlati. Kon c'est-à-dire Eumeu Sène yàgg na bàyyi xel Franc, xam na li Franc di bëre.
Daa yàgg indi nit mu nelawal ko.
Léegi nag Far ki nga xam mooy Franc dafa naqaree calculer parce que il est dangereux. Bu doon kese kese bëre bi kese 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 moo nekk ci moom, ñu ne waaw, mais ay remise ma gën a garaaw. Léegi nag ki nga xamante ne day remise, kii laaw moo ko jaaxal, parce que kii laaw dafa doon xeex boo xamante ne nii dafa désordonné, daa désordonné carrément, parce que Eumeu Sène chaque jour fi muy laawee du fa taxawee. Différence su Eumeu Sène ak Sa Thiès, nee naa la chaque jour ñoom ñaar ay laawkat lañ, mais Sa Thiès fi muy laawee lay taxaw, moo tax saa su mbillee da lay won wet. Eumeu Sène nag fi muy laawee chaque jour mépp lay def, day laaw ba pare def déplacement. Franc dafa nekk si ay loxo yu wóor yoo xamante ni loolu yëpp xamal nañ ko ko parce que il est intelligent. Dama lay wax benn affaire, te Franc day làmb, daa neexut a wax, day làmb dëgg dëgg dëgg.
Mbër mu neex mu naqari.
Léegi nag Léegi nag dafa am loo xamante ne dama ko koy moytul. Nee naa la Nee naa la
Kër daal.
Man dama ko nangu.
Yàlla xam na ne Franc musuma bëgg mu mam, dafa war a raam cadré Eumeu Sène, ñaan Yàlla saa yoo ma ko cadré raam si kawam, mu sànni laaw gauche droite bi.
Bokk nañ kër.
Bu sànnee laaw gauche droite bi, barki Rasulullah, ki nga xam Franc mun na am ñett, mun na kawate sax Eumeu Sène, parce que chaque jour deux pieds droite la bu Eumeu Sène changé wul pied.
Dóor mu daan dafa mën a am.
Si ñaari pieds yi jàkkaarloo, chaque jour ki utiliser sa main droite yaa ëpp atu si biir xeex bi. Ami Collé
Mais force de frappe dafa mel ni que Franc moo ko ëpp.
Moo ko koy ëpp fuuf. Franc ba léegi dooru ko fi adversaire à part Tyson 2, foog naa Tyson 2 la dóor mu daanu su ma juumul wala xaw ma. Mais à part boobu mosaguma koo gis mu dóor mbër mu daanu. Te pourtant Franc ni koy suñu borom yemloo war na di mën a dóor mbër muy daanu, rawatina koo xam day teg pied droite comme moom. Lenn rek laay wax, jëleem bi bu ko demee bu koy jëlee na assuré, parce que Eumeu Sène day dóor tànk, te saa yu ko dóoree tànk ñoom ñaar dañuy xaajoo si suuf raam, te saa yu ñu raamee ki nga xam mooy Eumeu Sène mooy njëkk a jóg, parce que moo gën a oyof. Lépp lu ñu mën a wax, Franc nag dafa jël
Mais est-ce que oyof bi Eumeu Sène oyof baax na ci combat?
Baaxul si kaw, parce que saa yu ko saa yu yeggee fu sori day jeex, baaxul.
Dégg naa dëgg, oyof bi ko Eumeu Sène oyof ci combat ma gis ko mu oyof toll.
Eumeu Sène oyof bi mu oyof ci combat bi, est-ce que bëgguloo bëre si ci est-ce que bëgguloo bëre si ci Franc, ci kaw Franc, bëgg a ñëw bëre ci ay weti Franc, ci ay wetam nag, ndax oyof bi mu oyof mënul ñëw bëre ak Franc ci digg bi, ci wet yi rek la mën a bëre ak moom. Loolu laa yaakaar ne moom la andi, moom la bëgg a ñëw def si.
Eumeu Sène Franc ku gën a gaaw?
Ku gën a Ku gën a gaaw bëre, Eumeu Sène Franc ku gën a gaaw bëre, c'est que Franc
Gaaw bëre. Franc bëre bi dafa xaw a yéex.
Franc ay bëreem, Franc ab bëreem, Franc en général bu jàppee day jeex. Franc moom day ñëw def, Franc day ñëw daan. Xam nga xale yi, gars yi bi ñuy dem di jàngi bëre spectacle, ñu naan awlaw la mu bëre, la mu bëre rëy na. Franc moom dafa dem jàngi daan ñëw. Franc mas ngaa gis combat bu dem top 5?
Eh wa.
Man de gisaguma ko.
Déedéet, parce que
Te comme jàpp da lay daan, ndax daan la jàngi ba xale yi jàngi bëre, moom daan la jàngi. Eumeu Sène day bëre ci ay tànk, day jël tànk, te Franc da koo mëne. Franc daa mën ko jël tànkam.
Boo ko jël si.
Waaw, da koo mën. Gisaguma ko nag ci arène bi, ndax li ma wax naa ko sànq bi ñuy commencé, nee naa gisaguma mbër bu ñëw jël si Franc, te gëm naa ne Eumeu Sène dina jéem a essayer def si loolu, ndax tey ñi Franc dajal ñëpp dafa dem ci seen kaw daan leen. Kon Eumeu Sène yaakaaruma ne dina xaar Franc di ñëw ci kaw, di ñëw ci kawam. Li wax jooju muy wax nag nan Franc 30 secondes yooyu ngay wax na nga ko dëggal ba arbitre sifflé na nga ñëw, gaw ma ne lu mu gëm la, gaw ma ne lu mu bëgg la. Gëm naa ne da koo bëgg a tere, moo tax ma ko koy forcer.
Xam nga fu may tëj? Boy Niang dafa ñëw indi état de forme bu garaaw, coach.
Boy Niang.
Gis nga Boy Niang?
Boy Niang gis naa ko, mais Boy Niang nañ ko libéré. Bu dekkee Boy Niang ak Siteu mën na taxaw si ouverture saison bi.
Ñoom ñaar neen duñu bëree.
Duñ bëre. Max Mbargane na defati liggéeyam ba mu bëggee combat kii taxaw, kii nga xam ne mooy Modou Lo ak kii te mbokk am fa sëy dem ba dox seen diggante ñaari famille. Ba mu demee ba mu bëgg mu taxaw, taxaw na. Max Mbargane benn pic rek bu ko envoyé ne man maay ménagère u Siteu, bu avance ñëwee suba ma jël ko. Kon bu boobaa xam naa dégool bañkat la, danaan gannaaw ñoo ko bëgg dama koy jël. Combat boobu lamb da koo bëgg, crème la. Nañ bàyyi yi ñuy def di yàq ay lamb, lamb sport la.
Sène du bëreeg Reug Reug.
Eumeu Sène du bëreeg Reug Reug.
Mais coach mais coach Siteu Ama Baldé tamit loolu dara dàqu ko.
Boy Niang du
Siteu Ama Baldé njar déem la, mais des na.
Dara dàqu ko.
Non, des na.
Siteu war na mën a bëreeg Boy Niang, combat bu neex la, combat du ko dàq. Fii laa la koy waxee te combat bu dafa war a taxaw.
Mais Siteu bu Bëreewut ak Ama Baldé, bu bëreewut ak Boy Niang, Boy Niang fu mu jëm? Boy Niang Moussa Ndoye.
Boy Niang Moussa Ndoye, tey jii Moussa, xam nga tey jii ñoom duñ ko jël, xalaatuñ ko. Combat bu neex la.
Ah, kii daa daan Bombardier.
Daa Jackson daa daan Bombardier, mais Bombardier bi mu daan bokkut ak Bombardier bañ xamoon. Nañ bàyyi lu ñuy def. Tey jii ki nga xam mooy Jackson ak Moussa Ndoye, combat bu neex la. Buñ taw combat yooyu, combat yi neex la. Ki nga xamante ne mooy Alioune Seye ak kii, combat la ak Moussa Ndoye. Moussa Ndoye jamono ji moo ëpp adversaire biir Géejawaay. Bu doon maay moom sama siège Géejawaay laa koy teg, ne Fils de Balla ñëwal, ne kii nga xam ne mooy Aliou Seye ñëwal, Lac de Guiers sax bàyyuma la ci, ñëwal. Lamb ji nañ bàyyi par loo.
Mais Boy Niang mënut a jël Alioune Seye.
Boy Niang.
Alioune Seye de.
Waaw, mën na nekk, non, mën na nekk, mais comme mën na bañ a nekk. Boy Niang day bëgg combat coow, te Alioune Seye 2 dafa am loo xam ne dafa am lu ko dal.
Wala revanche Boy
Alioune Seye dafa am lu ko dal ci biir lamb loo xamante ne moom moo ko teg boppam.
Heure bu ñu ko joxee
Heure bu ñu ko joxee mu naan non, damay xaar benn combat bu baax, di xaar Eumeu Sène, di xaar kii. Ba yaa ngi ni di ci année blanche te tey jii yàqal nañ ko benn 15 ou 20 millions boo xamante ne mënoon na cee bëree. Kuñ la proposé mu doon koo xamante ne war ngaa mën a bëree ak moom, wureek moom, wureel ak moom, parce que tamit lépp luñ mën a wax tamit Alioune Seye ñu mujjee daan des na de. À part Quench Boy, kan la fi daan? Zos nga fi dóor, Zos Liss Ndiago si da koo dóor mu daanu. À part ko kan nga fi daan nga fi dóor?
Issa Pouye.
Modou Anta, Issa Pouye. Ah, Issa Pouye tamit moo tokaar la comme kii nga xam mooy Zos. Kon ñaari combat yi nga fa daan, mais ñaari ñii nii war
combat capital am yëpp da ko ñàkk de.
Combat capital yëpp da nga ko ñàkk. Kon ñëwal nga wuuree ak Moussa Ndoye. Moussa Ndoye dugg na foofu daan sa boy, jël ko ngeen leeral ko.
Seen mbër mi ci parcelle moom tamit.
Blindé.
Déedéet.
Kan?
Modou Lo du jël Sa Thiès.
Modou Lo ak Sa Thiès combat bu neex la. Modou Lo Tapha Tine combat bu neex la.
Ay waay, teel Sa Thiès laa nam. Sa Thiès mu ñëw état de forme te Boy Niang.
Waaw, Boy Niang Maa ngi fa woon, waaw.
Yaa ngi woon open press.
Boy Niang macha Allah mi ngi ci état de forme bu baax.
Liggéey na de. Reug Reug de moo xam li tax mu.
Reug Reug bu mu fontoo nit ñi, na ñëw bëre si avance bu Makkan Beng bi ba mu ko joxee yàgg na. Ba ko Makkan di jox, dafa jël combat MMA wam bëgg koo préparé ji, ne damaa soxla avance dem préparé ji. Makkan jox ko avance, na ko demal nga préparé, te boobu amul adversaire de. Da koo jox avance ba mu dem préparé ji, mu wutal ko adversaire bu combat ak Boy Niang taxaw. Kon na ñëw, man du ma fi nekk naan nañ ko jox kii Boy Niang, nañ ko jox kii, nañ ko jox kii. Reug Reug kuñ jàppal date pour nga war a xeex le 17 novembre xaw ma mën ngaa bëre, na Makan Beng jàpp, na ko Makan Beng jàppal date octobre bii wala novembre bii mu ñëw bëre si. Dafa war a ñëw bëre ba dafa war a ñëw bëreel Makan Beng, bëreel Makan Beng contrat wam bii mu ko yoree. Loolu mooy dëgg, mooy yoon. Reug Reug daa war a ñëw bëreel Makan Beng contrat wam bii.
Mais bu Boy Niang nee na moom pare na fi mu toll nii, parce que mu ngi entraîné, entraînement yi démb nee na pare na, entraînement yi métti na. Ah, mu toog di xaar koo xam ne kenn xamul kañ lay bëri. Tey boo ko doon jox koo koy jox?
Boy Niang revanche am ak Sa Thiès a ngi fi, lamb la de. Revanche Boy Niang Tapha Tine mi ngi fi. Boy Niang Lac de Guiers bëri woon nañ de, leerul.
Mbëri xaw ma
ñi boy la ah.
Duñ tudd Tapha
Waaw, Tapha Tine moom, Tapha Tine gars yi moom, gars yi bu ñuy daan toog plateau day mel ne Tapha bokkul ci làmb sax. Jox leen ma Tapha Tine kay doo ko dégg, jox leen waaye Tapha ay Tapha de bu ànd ak sagoom rek.
Boy Niang mu Sa Thiès mu làmb la.
Waaw, combat la, mais tey jii Sa Thiès ñoom dañoo wuuree dem bëre ji ak roi des arènes. Man du ma wëlbatiku di jël Boy Niang bu exemple bu ma daanee mu tere ma bëre roi des arènes, te dafa war a bëre roi des arènes.
Dama ne la Pikine ñett fi am.
Dama ne.
Ndax wax ji daa neexul de. Pikine ñett fi am: mbër mi, bërekat bi ak jéngumaan bi.
Waaw, loolu yëpp am na, nangul naa la, mais li ma la mën a xamal mooy Sa Thiès na taxaw. Gis nga respect bi muy dawal nii ak contre Modou Lo, respect def calme, Modou mën na koo jël, parce que Modou fii laa la koy wax, indiscipline képp ku ko wone du la jël, talent kese lay jur.
Eh, waru koo may jàmm de.
Non, déggoo lu ma la, dama ne Modou Lo bés boo fi nekk ki nga xam dafa yor, dama ne ki nga xamante, dama ne nit da ngay naxanteex moom bu mu jël sa avance nga soog koo yàq, yàqu ko kaani. Mais tey jii ku la jëlagul te bu ko neexee mu jël la, comme bu ko neexee mu bañ laa jël, boo ko yàqee kaani du la jël.
Nee naa Jackson bu mu may Boy Niang jàmm de.
Ma ne Jackson may ak ñàkk a may yëpp, Jackson yegg si wul, nañ bëre seen biir. Ami Collé, bu ñu yàq lamb ji, lamb ji mu ngi bëgg a yàqu. Bombardier dëgg la, ñu ñëpp suñu père la, mais dafay mujjee.
Reug Reug daa daan Bombardier am Boy Niang.
Waaw.
Franc Ndiago daa daan Bombardier am Ama Baldé. Jackson bu daanee Bombardier war naa mën a am Boy Niang.
Waaw, gannaaw lamb ji noonu ngeen ko defee te yàqu moo leen tax a jóg, def leen ko. Loolu promoteur am na, promoteur yow bu ñu yoree seen i millions xam nañ fu ñu koy dugal bu baax, dofuñu. Boo fi tegee Jackson ak ñeneen ñi da ngay woyee di xam ne nañ bàyyi yëfu dof dof lu ñuy def, na gars yi di taxaw. Mais lu ma la mën a xamal, am na tamit saison déwén bi combat boo xamante ne daf maa neex, bëgg naa ñu taxaw diggante Talfa ak ki nga xamante mooy Diop 2.
Loolu kay
Combat ba boo ko jëlee bootal ko. Non, daa am combat boo koy bootal.
Ñor na.
Diggante kii nga xamante ne nii mooy booy bi yëngal géej waaye nu mu tuddati, Dame Junior. Nga jox ko Siteu bu Ngor spécial.
Te bu Ngor Papa bari bari.
Dama ne Dame Junior ak Siteu bu Ngor.
Mais Talfa Diop de raw ko jamono ji ñu toll.
Dama ne Talfa ak Diop de rawante amu fa.
Rawante amu.
Rawante amu fa, parce que xam lu tax li promoteur yi bëgg la. Lamb dañ na du maas dabante la. Tey ñoom ñaar ay maas lañ, war nañoo bëri. Xam nga lu tax kii day duy fii, kii di duy fii. Te tey jii boo andee Siteu bu Ngor ak kii, barke Rasulullah, bu la neexee bul bootalaat combat bi dara, bootal ko ay combat yi neex rek. Ñoom ñaar dañuy Dañ koy tëj, waxatuma la ak Siteu bu Ngor, waa Ngor buñ ko jëlee ak waa kii.
Talfa Diop de rek dañuy tëj arène nationale. Mais est-ce que Diop de dina nangoo jël, est-ce que Diop de Diop de bu toog ci 12 victoire benn défaite, est-ce que dina nangoo jël, est-ce que dina nangoo jël Talfa boo xam te ni sept neuf combats la am, sept victoire deux défaite? Est-ce que Diop de dina nangu loolu? Te bëgg ne ci kaw la bëgg a dem, ci bëgg ne damaa bëgg a andil waa Yëmbal roi des arènes, ci bëgg ne ci ku ne damaa bëgg a bëreeg VIP, ci Talfa boo xam ne dafa jóge ci ay tolof tolof dugg Yëmbal daan armée.
Diop de tamit. Gars yi may ko sens aussi.
Diop de gars yi dañ ko war a may sens.
Ndax am na lu mu def si làmb aussi.
Diop de ñaari combat yi la war a bëri, Ada Fass wala Liss Ndiago. Ada Fass la war a bëri wala Liss Ndiago, loolu mooy combat am.
Jackson.
Fii de laa la koy waxee.
Ada Fass tam war na.
Ada Fass boo yi nga may limal yëpp, buñ takkoon ngeen bu def benn rang mu leen mën. Xam nga ba may taxaw, non, faaw ma Ada Fass dama xam bëre bi nekk ci moom. Non, damay seetaan. Fii laa taxaw ma wax leen ko, dafa mën a bëre. Ada Fass da leen koy seetlu, saa yoo ko tegalee pied gauche bu lay daan, nu muy def, day daw tëru ci tegal la 16. Boo ko tegalee pied droite, plaqué la lay def. Dama nga seetaan combat Ada Fass yëpp, il est intelligent, kooku dafa mën a bëri pire.
Ada Fass mën naa bëre Jackson, Ada Fass mën naa bëre.
Voilà loolu combat.
Moussa Ndoye.
Liss Ndiago na dem jëli ji Diop 2, baax na. Talfa, dama ne Talfa, Liss Ndiago ak Diop 2 dañoo war, ñooñu dañoo war a bëre seen biir quoi, ay morom lañ.
Bul bàyyi Prince.
Ba ci Prince bu Pikine, Prince am na combat ba pare, moo tax boolewu ma ko ci quoi. Ñoom am Mor Kankang, combat bu neex la. Mais dama la bëgg a xamal ne ñii dañu bëree seen biir. Lamb ji nañ bàyyi léegi. Gis nga tey ji supporter am na, mais amateur dafa dee ci lamb, parce que xam nga amateur dafa am combat yu leen di andi si biir stade bi. Lépp lu ñu mën a wax, combat yi neex yi, Ami Collé na taxaw déwén. Makan Meng ñoo ngi koy sollicité waat. Tey ji bu demee bay tëggaat sax tournoi, na tëgg ay mbër yi mag, mbër yi mag a mag ci kaw lii, wala mu jël ay combat yoo xam combat xale lañ ba pare, combat de phare yoo xamante ne ñëpp dañuy ñëw, amateur yëpp dañuy ñëw, parce que combat yi neex la. Li ma la limal nii dafa neex. Diop de, Talfa ak Siteu bu Ngor, Dame Junior, loolu dañuy ubbi stade bi. Bu la neexee ay combat yi ndaw nga koy toftal rek, te bu boobaa dañ duy stade bi, lu mu leen fay dañ ko génnee.
Day tàggatoo.
Waaw, Ami Collé, di la jaajëfal, di kontaan ci yow. Coach, maa ngi lay jaajëfal, liggéey bi rafet na. Yow moom maa ngi sa ginnaaw, loo wax rek noonu la. Ah, di bëggee suñu cameraman yi, ah, di kontaan ci yéen bu baax, jaajëf.
Non, man moom li may tàggatoo lu ndaw la. Maa ngi ziar ñëpp, di leen naan abonné leen en masse.
Samedi yaa ngi fi de.
Waaw, samedi maa ngi fi, dimanche maa ngi fi, parce que dimanche damay andi ñaari mbër it, man dama ci am combat yi ndaw.
Kan ak kan?
Ki nga xam mooy Franc mbër ak ki nga xamante ne nii mooy Gawus.
Franc mbër dafa mel ni combat bi mu
Fallou Kalando yoroo.
Non, ah.
Fallou Kalando les tigres la nekk, sa papa ko yore.
Non, Fallou Kalando mu ngi jàmbaar.
Mu ngi jàmbaar léegi.
Ah.
Jàmbaar la nekk léegi sax. Ale Tmax numéro 2 la tudd.
Ale Tmax la tudd léegi.
Tmax 2 bi la tudd, kookoy Tmax 2 bi. En tout cas lu ma la mën a xam, maa ngi ziar ñëpp à travers site yi nga xamante ne moom laay waxee nii, di leen ziar, di leen naan dimanche incha Allah le 3.
Makan Mbeng, xam nga am nañ droit ñun ñu wax ci moom ñun.
Waaw.
Ñun Makan Mbeng.
Waaw.
Claf bii di ñëw na saf sap.
Bu bëggee ma tànnal ko ay adversaire.
Makan Mbeng, ñun moom wax dëgg Yàlla da ngaa baax trop.
Bu bëggee ma tànnal ko ay adversaire.
Kalaaf bii di ñëw, bul bàyyi kalaaf, yaa fi yëkkati mbër yu ndaw yi, yaa fi indi caatu yaraax. Gis nga waa presse bi yëpp nee na ñoo ngi lay sant di la gërëm.
Abal ma wax ci Makan. Makan Mbeng damay sawar wax ci moom. Makan Mbeng, presse bi buñ gis na lamb bu tëggee làmb, day tëgg làmb yu mag comme ñëpp, mais presse bi ku liggéey ci làmbam doo toog di xalaat ndax dinaa duggam du ma dugg. Da ngay toog, sa xel day dal, ndax da ngay xam ne làmb Makan ku liggéey da nga am accréditation, da nga ñëw, di nga liggéey.
Chroniqueur yi sax da leen di jox.
Ñëppay dugg làmb Makan Mbeng, ñëppay dugg. Te Makan Mbeng dafa respecté ñi nga xam ne ñooy presse bi nekk ci làmb ji, xam ne ñooy ñëw làmb mercredi yeeg làmb samedi yi. Bu làmb bu tëggee ñoom lay jox ba pare, balaa jox keneen doo balaa jox keneen doo koy jox. Kon Makan Mbeng, presse bi yëpp ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal tamit liggéeyam bi mu yokk ba yëg ko. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Presse bi yëpp kontaan nañ ci Makan Mbeng. Waaw, presse bi yëpp kontaan nañ ci Makan Mbeng, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di kontaan ci moom Makan Mbeng, di ko wax ca kaw ca kanam rek incha Allah.
Xam nga fii kenn moomu
Fii fàtte xeju fi moom. Fii amul ku ñu xamul si làmb nag. Làmb képp ku ciy wax, jàppal ne balaa ngay xam ne ñëpp xam nañ la, nga toogoon fii wax musiba. Boo yekkoon kenn musiba léegi léegi mu woo la téléphone. Kon ñun xam nañ ñu mu demee fii nii.
Modou Anta nañ ko sant bu baax, gërëm ko, parce que tey jii kii lu mu baax baax, Makan lu mu baax baax, Modou Anta ma nga ca wet ba naan ko joxal ñëpp, parce que Modou Anta nitu kaddu la. Dama lay wax, man xam naa ko plus de 10 ans. Ron tamit maa ngi koy ziar, maa ngi koy ziar bu baax, parce que à travers fii nii laa koy ziaree, parce que xam lu tax Makan mel ne lu mënti xew moom mooy yor lépp ñëw jox.
Li ci gën a garaaw mooy dimanche ci làmb ji, damaa taxaw ci bunt bi di wutal Diop Fall accréditation. Makan daa seen ma rek gaare otoom nañu lu ngeen di def fii ci bunt bi, ndax amoo leen accréditation? Ñu ne ko kii laa jox, mu ne wóor doon, mais loolu dafa
Am na leneen lu ko gën a sori. Fii laa taxaw, Yàlla xam na ne kii joxe accréditation bi dafa ma xool ne ma: "Coach, yono yo bul rang." Pourtant si kii laa bindu de, mais bu ma neexoon mënoon naa, parce que ñu ngi liggéey, mënoon naa bindu si moom, mais daf ma ne beneen yoon bul bindu, bul kii, ñëwul ba ci man ma jox la, parce que yow gis naa da ngay waxtaan si lamb yi, lamb yëpp da nga ciy toog plateau, da nga ciy wax. Kon tey jii ñëpp ñu ngi ñuy xool. Tey jii li ñu war a jox nañ leen jox, ñuy ñëw fii lamb jeudi, lamb mercredi, lépp. Makan men nag gàcce ngalaama. Dama bëgg nag mu tëgg, mu am na tournoi boo xam man mën naa ko solliciter.
Beleen na ci bokk.
Xeexkat yi nañ ñëw.
Belende.
Xeexkat yi nañ ñëw, parce que mën nañ gis nga combat bu dee combat, benn combat rek boo xam ne dañ ko taxawal, mën naa ne diw moo raw, mais tey jii boo taxawalee tournoi, ñoom ñëpp amul diw maa raw. Bu la neexee rek nga dugg si biir tournoi bi.
Belende na ñëw.
Belende woo ko mu ñëw. Aliou Seye xeexkat la, na ñëw. Caatu Yoof xeexkat la, na ñëw. Tyson 2 na ñëw. Maawo bi ngay wax, bu dee bëgg na ñëw doon fa tokaar, na ñëw.
Na ñëw.
Lamb la man moo gën a neex doo tournoi boobu boo ko tëggee.
Mu dugg lutte simple.
Waaw.
Na dugg ci biir lutte simple.
Wutal ko, waaw, wutal ko.
Ñu dool leen ci biir claf bi, ku mel ni ordinateur na ko dugal ci claf mu ñëw.
Ngañ seen.
Ibou Ndiaye Oboli bu mënta dugg, bu dee doom parcelle kenn da cee dugg, kenn dugg ci Oboli na ñëw. Ngañ seen daa am place ci làmb. Caatu Ayda, ah wax tamit Caatu Ayda di ndaanaan.
Waaw, léegi kat yooyu boo ko jëlee nga jël kat yi, léegi nga xool ñi nga xam ay dóore kat lañ, nañ dóore.
Makat, ñu ngi lay solliciter loolu.
Loolu Déwén ñoo ngi koy woo si loolu.
Bul bàyyi. Sa papa wa fi créé woon claf, bu ko bàyyi, fi nga teg sa loxo foofu la. Nee naa la sa papa bu du indiwaat ñëwaatoon ci àddina, du ne la defaraatal sa toogaay. Kenn du yow Makan Mbengue, sa xol bee rafet.
Waaw, mais dimanche nag bu leen musa fa xool, dimanche bu leen jógee làmb ja, yéen ñëpp invité naa leen sant Serigne Touba, parce que Ahmadou borom jaam ñi moom Bamba Mbaye moo xewle loo xamante ne nii tey ji cant gu mag a mag la, da koy def chaque jour, parce que dama ne delloo mbatt si naaloo naa ne Bamba loolu la def, ñu tuddee la Cheikh Ahmadou Bamba, nga wëlbatiku chaque safar nga wutal ko bis. Waaw, kon nag dañ koy naan gàcce ngalama Ahmadou, jaajëf. Le 3 incha Allah ñoo ko fa am.
Acca ba le 3 incha Allah, samedi ci guddi nañ ñu xaar coach 4-4, ah nañu xaar fii ci biir arène nationale samedi bu lamb ji jeexee rek, analyse bi doy waar fii la ñu comme niñ ko tàmm di ko defee semaine bu jot rek incha Allah. Waaye bu leen fàtte Bawol Production muy Assane Ndiaye tamit dafa tëgg samedi, bu ko kenn fàtte, indi na innovation, indi na ay tubaab tamit boole leen ak ay sénégalais ñu fas yéene bëri samedi. Ah gannaaw maa ngi moom sax kii wuñu, mais daa bokk ci làmb. Assane Ndiaye fête na fi 30 ans de carrière am.
Xel may tukki la yor, xam nga xel may
Fête na fi 30 ans de carrière am moom Assane Ndiaye.
Xel may tukki la yor.
Mais tamit am naa lu ma war a wax de. Bombardier daa am lu mu def ci làmb, critique yi gis naa ko lépp. Bombardier dafay def lu kenn deful, indi deux fois roi des arènes, moom dong moo ko fi Daan ñaar ñu fi mën, dafa daan Modou Lo, daan Balla Gaye deux fois, daan Tyson mi nga xam ne dafa rampé woon fii nii.
daan ñaar ñu fi mën.
Wax dëgg Yàlla mu def li mu war a def, def exploit bu doy waar. Coow li bari na, day maye, daa war a bàyyi, bàyyi na nag, bàyyi bu jotee nga bàyyi, mais nit kenn na ko bàyyi sa liggéey. Ñoo ngi jaajëfal ñëpp ba beneen yoon rek incha Allah. Bàyyil bëri. Kenn.